Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Adja Astu, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, macha Allah, di nuyu Sénégal gépp, kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xamante ne rek yaa ngi yeewoo Sénégal, ñu ngi lay nuyu, di la jox ñaari loxo.
Bu ñuy wax ci wàllu seet, nga jëm cee développé wàllu seet.
Waa seet moom, xam nga arab, olof moom moo ko tuddee seet, pulaar wax ko miɗo ara ndaarde, mooy seetlu. Nit ki tey lépp looy seetlu rek dafa fekk ne nga gis lu bari. Nit ki nag pour nga mun a seetlu, il fallait que ay laaj nekk ci sa kanam, mooy ndax man war naa ànd ak kii wala waruma ànd ak moom, ndax man war naa def lii wala waruma def lii, ndax man liggéey bi baax na ci man wala baaxu ci man. Yooyu nag bu demee ba am rek, moom mooy nga dellu ci yonent bi lu mu wax, moom mooy seetlu sa mbir. Seet nag arab moom moo ko tuddee istixaaratu, moom mooy wàlloo leerlu ci say mbir. Mbir yi nag dafa bëri yoo xamante ne lu ñuy seetlu la. Nit ki tey pour nga mun koo seetal, il fallait que nga xam turam, xam ban biddiw la àndal, ndax ndox la wala ngelaw la, ak bu mu mun a doon ci biddiw yi rek pour nga mun koo seetal. Ñaareel bi nag moom mooy seet dafa nekk loo xamante ne xam-xam bu yàgg la. Suuf sii nii ñun fii lañ ko fekk, suñu maam yi fii lañ ko fekk. Lu bëri loo xamante ne tey mu ngi ciy génn, yooyu yëpp xam-xam la yoo xamante ne tey maam yi xam nañ ko. Da ngay gis ñoo xamante ne tey su dee du listixaar, suuf la ñuy xoolee. Suuf nag dañuy rëdd rek dajale say lii nii, ñu ngi koy waxee ramlu nag. Xam-xam la, xam-xam boo xamante ne bu yàgg la. Ñu ngi ko jëlee woon ci suñu maam yonent bi Idrisu alayhi salaam. Yàlla xamaloon ko ko, xamaloon ko mu jaarale ko ci kii nii Jibril alayhi salaatu wasalaam. Daanaka jarul ñuy yaatal xissa bi, ñu bëri xam nañ ko. Beneen bi ci topp nag moom mooy istixaaratu, moom mooy seetlu ci téere ak alquran. Boobu nag bu mu ci mun a doon, bu dee Yàlla def na ne déggoo nañ, incha allahu rabbi dinañ la seetal, xool sa bidéo, xool li war ci yow, su dee ay sarax la wala su dee ñaan Yàlla. Su dee sarax kese moo war ci yow, dinañ la wax lii nga war a génnee sarax. Su dee mun nga kaa génnee, nga génnee ko, wala say mbokk génnee ko. Su dee ñaan Yàlla war na ci yow tamit nag, dinañ la wax lii nii lañ koy defee, nii ak nii. Bu dee Yàlla boole nañu rek, incha allah ñu liggéey ci, incha allahu rabbi. Waa làmb bi moom am na ñoo xamante ne waxtaanoon nañ ci média nag, ma ne woon leen Reug Reug moom mooy daan. Waaye nag comme loo xamante ne lu passé la, neexut a wax, te maa ngi leen di waxal loo xamante ne lu leer la. Gis nga Reug Reug mii nii dina nekk roi des arènes, te loolu dina ci nekk 5 ans, xaw ma kañ lay doon de. Incha allahu rabbi dina nekk roi des arènes, te dina nekk ci roi des arènes bi 5 ans. Ma ne làmb ji laaj nga ma ci sànq, yaa ngi koy wax, yaa ko tudd, moom mooy diggante ñaari bëre yoo xamante ne ñu ngi war a bëre. Dama la wax ne ku ci gën a tuuti bu góorgóorloo, Yàlla dina ko may tawfiix. Nag ñun ay jullit lañ te Sénégal ñëpp a bokk, duñ fi yëkkati dara pour lor ñeneen ñi. Waaye daal ku ci gën a nekk xale moom bu góorgóorloo, Yàlla dina def ci moom lu rëy loo xamante ne mu ngi ci kanam, incha allahu rabbi. Loolu daal foofu lañ ci yem, incha allah.
Léegi yow gisoo daan bi, daan bi muy mel?
Waa daanu, xam nga am na loo xamante ne tey bu la Yàlla xamalee sax da ngay rus pour wax ko, parce que tey ñun ñëpp ay sénégalais lañ, wax naa la ko. Leneen li ci des, ñaari mbër ñuy bëre Sénégal la ñu dëkk, ñoom ñëpp suñuy mbokk lañ, wala mu nekk suñuy jarbaat wala suñuy mag wala suñuy rakk. Kon nag loolu tey buñ ciy wax dañ ciy nootur, ndax xam-xam tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo xamaloon ñetti xam-xam. Benn bi da koo xamal saxaaba yi, benn bi mu xamal ko ñëpp, beneen bi mu denc ko moom ak boroomam. Kon tey ñun du ñu jàng xam-xam ba pare di ko pasaare. Waaye li ma mën a wax daal, ku tuuti ki moom mooy ku gën a tuuti at, bu góorgóorloo moom Yàlla dina ko may lu bari loo xamante ne mu ngi ci kanamam, incha allahu rabbi. Waa kurus moom, comme ni nga ko xamee rek, jullit bu ne war nga yore kurus, parce que comme da ngay wirdu lu bari, te Yàlla moom moo wax ne uzkurullaha zikran kasiran, moom mooy de leen tudd Yàlla tudd yu bari. Pour nga mun koo teewlu nag, xam li nga mën a def, moom mooy def kurus. Tey machine yi yaa ngi koy gis, machine calcul dafa nekk la loo xamante ne yaa ngi war a boole adat bu bëri, moom mooy lim bu bëri, nga calculer ko mu dimbale la nga xam ne lii nga def. Moom nag comme noonu rek moom mooy liggéeyam, te dafa yàgg ci jamono. Daanaka soo xoolee suñu mag njëkk ñëpp, macha allah, yore woon nañ kurus, te sunna la, sunna boo xamante ne sos nañ ko gannaaw yonent bi, waaye sunna bu rafet la, waaw. Waa bayre moom ñun nuñ koy liggéeyee moom mooy liggéey bu wuute, waaye liggéey bu am barke. Tey nit ki tey balaa ñu laa defal bayre, benn nga nekk loo mun a nekk wala loo mun a liggéey, tey dinañ xam sa tur, xam sa turu yaay, xam yow lan nga doon. Bu boobaa nag juróom-ñaari sunguf lañ koy liggéeyee.
Dinañ ko defee li nga xamante ne moom la ñuy wax bani, belwelngel, manganaace. Yooyu yëpp ay garab la yoo xamante ne moom lañ koy defee. Soo xoolee comme ni ki bani ak belwelngel ak manganaace ak lu ñuy wax ɗacci, xam naa ne mënuñu koo wax ci olof, waaye juróom-ñaari garab la yoo xamante ne bis bu ne yow bii tey nga ko war a jël ci bis bi ba mu jeex. Comme tey altine bii nga war a jëli, talaata bii nga war a jëli. Bu boobaa nag boo ko jëlee da nga koy dajale. Bayre boobu nag pour mu mun a nekk, il fallait que mu ànd ak juróom-ñaari ndox. Juróom-ñaari ndox yi nag, ndoxu géej bokk na ci, ndoxu teen bokk na ci, ndoxu zam-zam bokk na ci, maa ul warda bokk na ci, ndoxu dex bokk na ci. Juróom-ñaari ndox yooyu ngay dajale nga mun ko koo defal. Pour nga defal ko ko nag, donte sax ñun defal nañ ko muus mu romb fii, nit ñi dinañ ko yëkkati di ko fóon, waxuma la nag nit. Bayre la boo xamante ne amul benn sikki sàkka. Képp koo xamante ne tey yaa ngi yëngatu ci mbir, benn nga ñàkk ci xorom, parce que ñu bëri tey ñu ngi yëngatu ci mbir yoo xamante ne dafa am solo trop, waaye pour ñu am ci barke, bayre day jafe. Da ngay gis koo xamante ne day wëy, mën na wëy, mën na lu muy def, waaye bayre bee des. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Kooku kuñ ko mun a defal, donte sax loo mun a nekk, benn nga nekk ministre wala président, wala nga nekk woykat, wala nga nekk jàngkat, loo mun a yëngatu rek, incha Allahu rabbi, bu dee Yàlla boole nañu ba ñu defaral la bayre boobu, juróom-ñaari fan lay àndal. Mais nag day toll ci at boo xamante ne dinañ la ko mën a defaral. Bayre boobu nag ba tey dafay ànd ak yére boo xamante ne yére boobu la ñuy sol. Yére bi nag dafay ànd ak ay xaatim, moom tamit dafa am nu ñu koy liggéeyee. Beneen liggéey mooy soo koy sangu, moom nga koy booleen nga sangu ko. Loolu moom waxuma la nit sax, waaye kooku mun a takkal, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko may tawfiix, may ko bayre boo xamante ne fu mu mun a yegg rek dinañ wax ne waa kii anamu. Da ngay gis ñoo xamante ne tey amuñu dara, waaye Yàlla may na leen bayre, fu ñu dugg rek dañuy xam ne ah, ñii de am na ñu fi dugg. Bayre boobu nag bayre bu yéeme la boo xamante ne tey ñun jàng nañ ko ci maam yi, xam ko, mu ànd ak sunguf ak reen, ànd ak alquran. Bayre bu yéeme la daal vraiment. Waa, bayre yi dafa bëri, parce que tey soo bëggee tey bayre boo xamante ne mën nga kaa am rek, nga xamante ne nit ñi dinañ la dégg waaye doo ci loru, parce que tey lépp lu mu mën a doon, man soo ñëwee fii ne ma su dee bayre bukki nga bëgg wala bayre njaay, xam nga yooyu yëpp ay olof la. Ñun tamit am na nu ñu koy waxee ci pulaar, làkk la loo xamante ne ku ne rek am nga baat bi nga koy utiliser. Mu nekk bayre boo xamante ne tey doon waxuma la muus sax, ma ne la soo ko takkalee nit ñi dinañ ko fab di ko yëkkati, waxuma la nag nit. Ci loolu nag, balaa ñu la koo defal, dinañ la defal li nga xamante ne moom mooy kaaraange, parce que yonent bi moom moo wax ne aksaru man yamuutu fi ummati baada qadaillahi wa qudratihi al aynu. Mu ne lu gën a bëri loo xamante ne dina gaañu ci sama xeet bi gannaaw dogalu Yàlla ak kattanam, bët moo koy def. Kon tey soo demee ba am bayre bi, li war ci yow moom mooy nga protéger wu. Xam nga lu ñuy wax ree, lii ni ree raay mooy fu muy daw, xeer yooyu moom lañ koy boole. Ku dee su dee koo xamante ne tey kaaraange ngay wut, xeer yooyu lañ koy boole. Am na lu ñu koy boole, ñu dëbb ko, boole kook li nga xamante ne moom mooy néew fu mu tëdd, suuf boobu ñu jëlaale ko. Su dee dafa am gàncax, mun nañ ne dagg gàncax bi. Su dee képp koo xamante ne jóg na pour liggéey la tey, su dee gàncax bi dañ koo wowal taal ko, kooku moom dina yàqu. Di nga gis ñu bëri ñoo xamante ne tey dañuy takku di tukki, Yàlla def ñu accidenté. Yooyu yëpp dañuy jóg yéene boo xamante ne yéene bu bon la pour liggéey nit, fekkee kooku jóg na ci boppam bu yàgg. Loolu nag bayre boobu kaaraange boobu lay àndal, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nit ku ne boo yeewoo na nga muslu ci làmmeñ ak cat. Waaw, da ko doon wax lu bëri. Mu ne sama xeet lu leen di gën a mën a lor moom mooy làmmiñ ak cat. Mu ne baraana koo xamante ne tey suul nañ ko tey, li ko rey moom mooy lii nii làmmiñ ak cat. Loolu nag ñaar yooyu la ñuy boole, loo xamante ne tey nit ki soo amee, soo ñu la defalee bayre ba pare, dinañ la defal kaaraange. Mu nekk kaaraange boo xamante ne kaaraange bu yéeme la, boo xamante ne boobu tamit ba tey day ànd ak yére, yére boo xamante ne day ànd ak juróom-ñaari puso, mu ànd ak juróom-ñaari téere yoo xamante ne yu ñu ñëw ci biir la. Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, waxoon nañ ci, moom mooy mbiru Sénégal. Xam nga Sénégal moom ñun ñëpp a ko bokk. Tey loo gis loo xamante ne war na nekk sarax, mën nga kaa digale. Ñun waxoon nañ ci bu yàgg, nee woon nañ sarax moom yonent bi lu mu wax amul lu mu mënul dindi. Waaye da ngay wax fii Sénégal ñu ne da nga bëri wax wala da ngay promotion. Ñun promotion woon dëkk bi moo ñu yitteel, parce que yonent bi dafa wax ne man lam yaxtamu bi amril muslimina fa laysa minhum. Képp koo xamante ne mbiru jullit ñi wala mbiru nit ñi yitteelu la, yow bokkoo ci ñoom. Te arab moom moo ñu jàngal ne bëgg sa réew iman ci iman la bokk. Ñun dañoo bëgg Sénégal. Su doon suñu sago tey, incha Allahu rabbi, gaynde yi ba ñu ñëwaat dañuy indi coupe bi. Waaye waxoon nañ fi sarax, sarax boo xamante ne tey su dee juróom-ñaari nag sax Yoo xamante ne tey bokkuñu melo. Benn mun nañ génnee ñaari nag yoo xamante ne yu weex la, ñaari nag yu ñuul ak yoo xamante ne yu xonq la. Ñu wuuteeg benn boo xamante ne bu ñuul la, ñu rendi ko, saraxe ko, sarax ko ñi ko soxla. Yàlla mun nañu def tawfiix, parce que ñun waxuma la Sénégal gi rek ci équipe nationale bi, mais am na ñu ñuy jëflante ñoo xamante ne ay joueurs lañ. Kon nag lu war ci ñun rek mooy ñu wax li nga xamante ne moom moo gën ci Sénégal. Waaw, lii daal xam naa ne bu ñu ko defee lii nii, génnee ko sarax, leneen li ci des nag ñu def ci ñaan, Yàlla may ñu tawfiix rek, parce que Sénégal moom kenn sikki sàkkawut ndax équipe bi baax na wala baaxut. Leneen li ci des nag moom mooy nit ki moom moo ciy dox, parce que Afrique fii dafa am ay réalité. Tey soo bëggee gagner dara, il faut nga perte dara. Moom mooy tey soo bëggee am dara, il fallait que nga sacrifier benn ci sa alal wala ci sa am-am pour nga mën a am li nga bëgg. Fii nag du ñu génnee sarax, su demee ba ñu ñëwaat tamit ñu naan ah, Sénégal de nii ak nii, nii ak nii, fekkee fu ñu waroon njëkkee duñ ko njëkkee. Lii daal la ñu amoon luñ ciy wax. Ñu ngi ñaan Sénégal nag Yàlla def fi tawfiq, may ñu ndam daal, incha Allah rabbi. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant Yàlla ci lépp loo xamante ne jalaal la ak jamaal, lu feeñ, lu neex ak lu metti yëpp ñu ngi koy sante Yàlla, di wax ne alhamdulillahi fil awwali wal axiri, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu alayna wa aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.